أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. بسم الله الرحمن الرحيم. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mu mel ni buntu biñ ubbi woon barki démb doon waxtaan ak mbokk mi Cherif Mballo, ginnaaw bi mu waxee ne Sayidna Ousmane Ibnu Affan radiallahu anhu mooy ki njëkk soppi sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, te ñu xamal ko ne loolu du lu wér, doonte pas-pas la boo xam ne yow ak ñi mel ni yow loolu ngeen gëm. Waaye yemul ci Seydina Ousmane, mbokkam ya ko jiitu woon Seydina Abu Bakar, Seydina Omar ak ñeneen ñu bari ci saxaaba yi, yéen a ngi gànnaayoo ay lënt ak i tuuma yu rëy jëmee ko ci ñoom. Waaye tuuma ya la muy rëy rëy, la muy bari bari, ñaari xaaj dong la. Yenn ya ay wax yu wérul la, ay wax yuñ bind ci ay téere te doonut lu wér, kenn mënut koo saxal, kenn mënu koo wéral. Yenn ya ay xew-xew la yu sax yu wér, waaye déggin wu bon, déggin wu wéradi jàpp leen tax ngeen jàppee ko ayib di ko tuumaalee saxaaba yooyu nga xam ne alquranul karim Yàlla moo wàccee ngërëmam ci ñoom. Yàlla moo wàccee ci alquran, jullit ñi di ko jàng ba tey te daañ continuer di ko jàng ila yawmi diin. Yàlla gërëm leen, seedeel leen ak mbaax, seedeel leen ak njub, seedeel leen gindeeku, seedeel leen ak dëggu, bam bépp melokaan bu ñuy nawee ab jullit, bu ñuy xàmmee ku baax, borom bi subhanahu wa taala seedeel na leen ko ci alquranul karim, seedeel leen ak texe. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci làmmiñam seede ak ngërëmam, seede ay jikko ak i ngëneel ak i jagle ak may yu rëy rëy ci saxaaba yi. Loolu doy na sëkk ba képp kuñ gisati wala ñu dégg la ngay wax ab safaan ci ñii, dañuy am yaqin ci ne yow li nga wax mooy moo dul dëgg, waaye la Yàlla wax yonent bi wax ko sallallahu alayhi wa sallam, loola rek mooy dëgg. Moo tax Seydina Usmaan ibn Affan, mbokk mi Cherif Mballo ñëwoon na ci ñaari tomb. Benn bi mooy ak matalam julli ca Mina. Ginnaaw boo xamee ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf daan wàññi julli ñaari rakk, julli ñeent rakk yi mu def ko ñaar ca Minan, naka noonu Abu Bakar, naka noonu Omar, naka noonu Usmaan. Loolu bokk ci xaaju ñaareel bi, muy xew-xew la bu sax, waaye ñàkk dégg moo jàpp aw nit ñu def ko ayib, def ko tuuma, di ko jëmee saxaabi yu bu màgg boobu. Loolu mooy lan? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo jàngale julli ñeent rakk, jàngale wàññi julli saa bu jotee ñaari rakk. Seydina Usmaan bu demaan Minan war a wàññi, day wàññi julli ñaari rakk, na ko yonentu daan defee, na ko Abu Bakrin daan defee, na ko Omar daan defee, mu def ko ay at. Gannaaw gi mbir gaar ko moo xam ne gis na ne sañetu la wàññi, dafa war a matal, mu matal. Kon loolu mooy dëppoo ak sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mia bil mia. Bu wàññi jotee nga wàññi, bu matal jotee nga matal. Kon loolu ñàkk dégg la. Ñu ñëw ci ñaareelu tomb ba, mooy noddu ñaareel ci bésu juma. Loola it Seydina Ousmane dafa dundal sunna si yonent bi, waaye daf caa ànd ak mbooleem saxaaba yi ridwanullahi alayhim, ñoom ñëpp dañ cee ijmaa. Loolu yaakaar naa ne lu moom wax ji bariwut ci, ndax lu leer la. Seydina Ousmane ibn Affan ak dégg diineem, xam jubluwaayu diine ci yi muy tashriq, noddu la ko tax a jóg mooy yëgal mbooloom jullit mi julli jot na. Bu demee ba jamono indi buñ noddee ñële duñu yëg, duñu dégg, nga sàkkal leen ku leen di noddal ngir ñu mën a xam ne waxtu wi jot na. Loolu mooy sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy li tax lislaam yoonal ak noddu. Waaye doon xaar Cherif Mballo comme nam ko sàkkoo woon ci yeneen tomb yu baree bari yoo xam ne nee na yor na ko. Moo tax démb bi ñu xëyee ñëw nañ fii di ko xaar, gisuñ ko ba bëccëg bi jeex. Doon nañ ko bàyyi xel jamono ju nekk nag. Guddi gi sori lool, gisuñu ko ba minuit jot, gisuñu mbokk mi Cherif Mballo. Waaye tey bi ñu xëyee fekk nañ ne wàcc na ci groupe bi 1 heure du matin, wax na fi wax ju bari.
Doonte ni mu waxee tey nag wuute nag nam defoon, ndax barki dem moom dafa ñëw yaakaar naa ak yaram wu tàng jër, xas nit ñi, saaga leen, tuumaal leen, wax la ko neex, taxaddi ne xiwaar la bëgg. Lim wax tey nag moom wax ju rafet la, mi ngi wax wax juy woote jëmee ci bennoo ak rafetal, waaye mi ngi baalu, mi ngi jégglu sax ñi nga xam ne wax na leen wax ju bon barki démb. Man moom ci sama wetu bopp, Cherif Mballo ak ku dul Cherif Mballo, wax yooyu moom waxuma sax li ngeen waxagum ba paase na, waaye li ngeen war a wax te waxagu leen ko, maa ngi seedaloo Yàlla ne jéggal naa leen lépp. Looloo waral kon duñ fi nekk di xaar koo xam ne mën naa am du ñëw wala digg guddi lay ñëw. Dañuy continuer di leeral ay tomb yoo xam ne yu mat a leeral la. Bu ngeen gisee barki démb bi ñuy jeexal ñu ne Cherif Mballo, lii ngay wax ci Seydina Ousmane ak li nga waxagul ci moom, bu fekkoon ne sax na lépp dëgg la, ñu ne la dëgg la, du tee rek tuuma ji nga koy yëkkati jëmee ci moom ne moo njëkk soppi sunna, loola day doon wax ju daanu, wax joo xam ne mënta wér ci genn anam. Ndax yow ak ñi mel ni yow ci pas-pas boobu li ngeen gëm mooy Seydina Abu Bakr Siddiq ma njëkk a nekk xalifa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam warutoon koo nekk, ndax ne ngeen ay yonent bi daa joxoñoon rakkam Seydina Ali ibn Abi Talib ne na nekk xalifa ginnaawam. Loolu bokk ci tuuma yi nga xam ne da ngeen koy jëmee ci saxaaba yi te mënta sax ci genn anam. Li wér mooy yonent Yàlla Muhammad bi muy wuy ji boroomam, amul kenn ci saxaaba yi koo xam ne nee na na diw mi nekk sama xalifa. Xadis ya ngeen di jéem a tegtaloo ngir saxal loolu bokk ci la yonent bi ne woon Sayyidina Aliyun radiallahu anhu wa ardaah, anta minni bi manzilati Haruna min Muusa. Xadis boobu du tegtale mukk ak xilaafa. Yonent bi bu ne Haruna yow yaa ngi mel ci man ni, maanaam bu ne Ali yaa ngi mel ci man ni Haruna meloon ci Muusa, loolu li muy tekki mooy na Haruna mbokke woon ak Muusa noonu la Aliyun doonee mbokk ci yonent bi, waaye na Haruna àndee woon ak Muusa di ko jàppale ci ak risaalam, noonu la Aliyun àndee ak yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye nag ndax Haruna moo nekk xalifa gannaaw Muusa? Déedéet, bal li sax ci taarix mooy Haruna wuy ji na boromam njëkk Muusa, mësta doon xalifa yonent Yàlla Muusa. Kon xadis boobu moom bu fekkee wér na it mënta tegtale mukk loolu ngeen ci bëgg a tegtaloo. Beneen bi mooy xadisu man kuntu mawlaahu fa haada aliyun mawlaah ak riwaay yi ci rot, muy xadis bu wér. Foofu baatu xalifa, baat buy tegtale xalifa, baat buy wax moo may wuutu sama gannaaw nekkut fa. Waaye ci gàttal daal mboolem yooyu nga xam ne chia yi danañ ko tegtaloo ngir wax ne Sayyidina Aliyun moo waroon a nekk xalifa gannaaw yonent bi, dara dara matul ci tegtal. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy afsaxu man nataqa bi daab, ay waxam dafa set, dafa leer naññi, moo gën a xam arab képp ku ko mas a wax ci kaw suuf. Waaye bu fekkoon ne loolu dëgg la, maanaam tuuma jooju noonu chia yi di ko waxee, bu fekkoon ne noonu la demee, yonent bi moo joxoñ Aliyu ne ko nekkal xalifa sama ginnaaw, na kii nekk xalifa sama gannaaw, saxaaba yi dem def la neen, Seydina Aliyu nangu loola ànd caag moom, kon day doon baaraamu tuuma yoo xam ne ñoom ña ngi koy joxoñ seen bopp. Ndax loola mooy lan? Tuuma ja day tàmbalee ci yonent bi, moo tànn koo xam ne moo ko war a wuutu, waaye kooka matut lim ko war a wuutoo wala lottu na ci. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jombante naag loolu, maqaamaam, wàccuwaayam ci Yàlla jombante naag lu toll ni lislaam, muy joxoñ nit ne na ma kii wuutu ba noppi laneen di am lu bokkul ak loola. Waaye tuuma jooju day dal bu baax a baax ci Sayyidina Ali ibn Abi Talib, moom mi nga xam ne moom la yonent joxoñ ne ko ay xalifa sama gannaaw, mu bàyyi xilaafa googu, nangoo topp ci gannaaw Seydina Aboubacar, nangoo topp ci gannaaw Seydina Omar, nangoo topp ci gannaaw Seydina Ousmane, ba ñooñu wuy ji seen borom, jullit ñi fal ko xalifa, mu door a doon xalifa. Kon daal loolu ay tuuma la yoo xam ne képp ku koy yëkkati yaakaar ne da ngaa bëgg a jam Aboubacar, Omar, Ousmane, na la leer ne ka nga njëkk a jam mooy yonente Yàlla Muhammad, waaye ka nga njëkk a jam mooy Seydina Ali ibn Abi Talib, door a jam nag saxaaba yépp ridwanullahi alayhim. Kon li wér mbokk yi mooy nañ xam ne yonentu bi mu wuy ji boroomam joxoñul kenn ne na doon xalifa sama gannaaw. Li xew mooy ca ay fanam yu mujj ba mu wéradee ba demul ca jàkka ja julli, dafa joxoñ Sayyidina Abu Bakr ni Siddiq ne na jiite julli gi. Loo xam ne nag du asar, du tombe wala moo fa nekk wala moo gën a jege, déedéet, daf ca dogu, dafa dogu. Sax na bu ngeen demee ci Saxiixul Buxaari, Saxiix Muslim, téere xadis yëpp daanaka xadis boo xam ne kenn werantuwul ci wéram ak ñàkk wéram. Yonent bi ne murru Aba Bakrin fal yusalli bi naas, jox leen Aboubacar ndigal ne leen ko na jiite nit ñi. Sayyidatuna Aïcha ne ko waaw, Aboubacar de ab xolam dafa tooy, dafa gaaw a jooy, bu taxawee fa nga daan taxaw du mën a jiite, te nga wax Omar. Yonent na déedéet, na Aboubacar jiite. Ñu wax mu feddli na Aboubacar jiite. Bi yonent bi wuy jee borom, saxaaba yi gis ne lislaam ji bu ci nit ki duggee li gën a màgg gën a rëy mooy julli. Comme yonent bi Seydina Aboubacar moo ko doyoon ci julli, julli mooy li gën a màgg ci lislaam. Ana luy tee mu doy ñu ci suñ mbirum àdduna ak suñ lislaam ji lépp? Loolu bokk na ci sabab yi tax ñu tànn Sayyidina Abu Bakar ni Siddiq def ko muy xalifatu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Te bañ ko tànnee it wax dëgg Yàlla ñëpp xam nañ ne juumuñu, tànn nañ tànn gu dëppoog ngërëmul Yàlla ak yonent bi. Bu ko defee nag da nga dégg lenn ci chia yi ñuy wax ne bañ tànnee Abu Bakrin saxaaba yi ñëpp jaayante wuñu ak moom, am na ay benn benn yoo xam ne dañoo bañ nangu ñoo jaayante ak moom. Danañ ci tudd ku mel ni Sayyiduna Saad ibn Ubada. Waaye sax gis nga kii wax loolu bëgg a rëyal li muy wax, dalay wax ne Saad ibn Ubada mi ngi bokk ci al asharatul mubasharuna bil janna, te loolu du dëgg. Saad ibn Ubada kenn mësu koo lim ci al asharatul mubasharuna bil janna. Waaye day wax ne Sayyidatuna Fatima jaayantewul ak Sayyiduna Abu Bakar. Mbokk yi, nañu ragal Yàlla tey wax nit ñi dëgg. Jaayante ak Sayyiduna Abu Bakar ña ko doon def ndax jigéen da caa bokk. Sayyidatuna Fatima lan la cay wut? Bu doon loolu la xanaa kon tàmbaleel ci Sayyidatuna Aïcha doomam jaayantewul ak Abu Bakar. Loola du mbirum jigéen, góor ñi ñoo doon jaayante ak Sayyiduna Abu Bakar Siddiq. Sayyiduna Ali ibn Abi Talib yéex naa jaayante ak Sayyiduna Abu Bakar, waaye al muhim mooy jaayante na ak moom, topp ci ginnaawam, ànd ak moom di dundal lislaam, di ko yaatal, di ko tasaare, di ko jàngale ba Sayyiduna Abu Bakar wuyu ji boroomam. Fal Sayyiduna Umar ibn al-Khattab mu continuer dundeek moom ca noona, ginnaawam Sayyiduna Usmaan mu dund ak moom ci noona ba ak xilaafaam ñëw, radiyallahu anhum wa ardaahum jamia. Kon bii yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wuy jee boroomam, jullit ñi dajee nañ ci fal Sayyiduna Abu Bakrin mu doon xalifaam. Bu dee am na benn wala ñaari nit ñu àndul ca loola, loola yàqul dara ci li jullit ñi daje, muy ijmaul muslimin. Saad ibnu Ubaada radiyallahu anhu la waraloon ñu wax ne jaayantewul ak Sayyidina Abu Bakar, ñëpp xam nañ ko, mooy ansaar yi dañoo daje woon bëgg fal seen xalifa, muhaajiruun yi it fal seen xalifa. Mbokk yi, xam ngeen ne law kaanat fihima alihatun illa allahu la fasadata. Jullit ñi bu ñu amoon ñaari xalifa gannaaw yonent bi, taalub lislaam foofa lay faye, foofa la lislaam di yem. Waaye alhamdulillah, lislaam diina la joo xam ne Yàllaa ko taal te ak leeram dana ko yeggale fépp fu mu war a yegg, dara du ko téye. Moo tax wax ne diw wala diw jaayantuñu ak Abu Bakar, loolu mooy wax ju yàqu, rawat na nag ku toll ni Sayyidatuna Fatima, te Sayyidatuna Fatima ci boppam mooy weddi loolu. Jaayante góor ñaa ko daan def. Sayyidatuna Fatima ndax àndul woon ci xilaafa ak Sayyidina Abu Bakar? Aha kay, danañ ci ñëw. Kon yaakaar naa ne loolu lu leer la, lu ñëpp xam la. Mu des nag bi nga xamee ne Sayyidina Abu Bakr ni Siddiq radiyallahu anhu doon na xalifa bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te taxaw taxawaay bu mat, lislaam di gën a dëgër, di gën a yaatu, di gën a tasaaro. Waaye ñam warta doon gannaaw faatu yonent bi ak ña toppoon Musaylimatu al-Kaddaab, Abu Bakrin taxaw ànd ak jullit ñi xeex ak ñoom ba ña war a dellu si dellu si waat ci lislaam, ña ca Yàlla xalak texee di leen dee ci ak kéefér. Seydina Abu Bakar mii nga xam ne baatu siddiq taqoona ak aw turam. Baatu siddiq, siddiq mooy lan? Mbokk yi, siddiq du lu tuuti. Xam ngeen ne yonentu Yàlla Yusuf alayhi salaam, alquran da ko woo ci melokaan wi ne ko: Yusuf ayyuha siddiq aftina fi sab'i baqarat. Sayyidatuna Maryama alayha salaam, alquran ne wa ummuhu siddiqatun kaana yaakulaani taam. Moo tax siddiq ya lu rëy rëy la, loo xam ne boo ne Yusufa ne Maryama da nga naan Abu Bakrin. Waaye Abu Bakar mii nga xam ne bu ñuy wax saxaaba yi mooy këte jiitu, ndax menn moom la alquran yaxal ne moom ab saxaabi la. Saani yasnayni id huma fi lgaari id yaqulu li saaxibihi laa taxzan, id yaqulu li saaxibihi, nassu alquran saat alif xaa baa, ne moom ab àndandoo yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam la. Sayidna Abu Bakar mii moom la chia yi ci lënt yooyu ñuy wax di wax ne dafa tooñ yonent Yàlla Muhammad, tooñ ak njabootam, ndax lan? Daf ko miraasut, jël alal yonent bi. Loolu di ay tuuma yu rëy, waaye tuuma yoo xam ne mooy liñ war a leeral tey ba ñu xam ne ay wax la rek yoo xam ne la ñu waxoon muy lu nit di wax te saxul, wala lu xew mu am ca déggin wu bon. Buñ ko leerale rek dana xam ne lii Sayyidna Abubakar def rek mooy li war a am. Bu defoon la neen loola njuumte lay doon. Ñuy wax te muy wax ju wér, danga ko fekk ci téere bu mel ni Saxiixul Buxaari ak ci yeneen téere, muy xadis yu wér. Sayyidatuna Fatima radiyallahu anha, bi yonent bi wuy jee boroomam ba jullit ñi samp Abu Bakrin muy xalifaam, dafa ñëw ci yonent bi di ko laaj ndonom lim war a donn ci way juróom wu tedd woowu sallallahu alayhi wa sallam. Sayidna Abu Bakar ni Siddiq ne ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo waxoon ne inna ma'shara al anbiya la nuras ma taraknaahu sadaqa. Yonent bi moo waxoon, ma dégg man Abu Bakar mu ne ñun yonent yi kenn duñu donn, lépp luñ fi bàyyi rek sarax la, moomeelu jullit ñëpp la. Lii nag chia yi dañ koy weddi, waaye gànnaayoo ay lënt yu diis di wax ne yonent bi bu fekkee duñ ko donn, xanaa bu koy wax ña ko war a donn la koy wax. Lu tax mu di ko wax Abu Bakar moo xam du ko donn di ko te waxut ko Fatimatu doomam? Ñu ne leen subhanallah, yonent bi nekkul woon jëmm comme yow koo xam ne këram ak waa këram wala ak njabootam ñoo ko yitteel. Xam nga yow moomu nekk sa kër di ma dégg, bu fekkoon ne ëllëg boo fi bàyyeekoo am na koo xam ne mi ngi sa kër te warul laa donn, waaw nga waxal ñi la war a donn ne leen diw mii day warul maa donn, wala yéen warul leen maa donn ndax nangam ak nangam, lii ma fi bàyyi alal ji bu ma faatoo bu leen ko donn, jël leen ko ngeen jox ko diw wala ngeen fayee ko diw bor bu mu ko ameloon. Loolu kii nekk ci ak njabootam loola mooy liggéeyam, foofa la tolluwaayam tollu, kooku mooy defee noonu. Yonent bi yenu lu toll ni lislaam war koo jàngal, war koo tasaare ci àdduna bi yépp. Xaritam bi ko gënoon a jege, gën a taqoo ak moom, gën a màgg ci ay saxaabaam, Sayyidina Abu Bakar Siddiq, luy tee mu wax ko ne ko inna mahshar al anbiya la nuras wa ma taraknaahu sadaqa. Kon mbir mi du mbirum famille, du mbirum njaboot, waaye mbirum diine la, lu rëy la. Bët yooyu nga koy xoolee door a mën a xam li xew dëgg-dëgg. Yeneen lënt yee chia ya, waxuma nag ay xutbatu fadak ak yu mel noonu, dañuy dem ci téere bu mel ni Nahjul Balaaxa wala yeneen téere di fa jëlee ay wax yoo xam ne moom subhanallah ëpp nay wax sax, ndax ay wax yu bon yu ñaaw yu suufe mooy ne ci biir xutba yooyu ñu askane ko Sayyidatuna Fatima ne moo ko wax, te Sayyidatuna Fatima alayha salaam moom set na wecc, dañ na ci wax yu ñaaw yu bon yooyu. Waaye li xew mooy chia yi beneen lënt bu leen dese ci bunt bi, dañuy dellu ci alquran ne aha kay ab yonentu daañ ko donn. Yàllaa ngi nii ne wa warisa Suleymaanu Daawuda Wa qaala ya ayuha nnaas ullimna mantiqa tayri wa uutina min kulli shay inna hada la huwa alfadlu almubin. Kon Daawuda donn na Suleymaan, maanaam kon Suleymaan donn na Daawuda, te Daawuda ab yonent la woon. Waaye ñu delluwaat ci Alquran di wax ne yonent Yàlla Zakariya alayhi salaam doon na ñaan Yàlla doom joo xam ne moo koy donn. Fa habli min ladunka waliya yarisuni wa yarisu min ali Yaquba waj'alhu rabbi radiya. Ñaari lënt yi moo leen dese, waaye boo taalee leeru dëgg ci ñaari lënt yi rek da ngay fekk ñu daanu ba dara dootul fa des. Loolu mooy lan, mbokk yi? Jàng leen taarix. Ku jàng taarix da ngay fekk ne yonent Yàlla Daawuda alayhi salaam amoon na ay soxna yu bari, amoon na ay doom yu bari. Waaw, xanaa buñ ko doon miraas ay doomam yépp ko war a doon bokk. Ana luy ndey nit faatu bay fi ay doom yu bari, benn doomam rek donn ko? Moo tax aaya bi mooy dëggal waxi Sayidna Abu Bakrin jële. Suleymaan lim donn ci Daawuda mooy ak nubuwa, mooy xam-xam ak yonantu. Wa warisa Suleymaanu Daawuda. Loolu moo ñu xamal ne daa lii du miraasum alal. Bu doon alal, Suleymaan ak ay mbokkam ñam bokkal Daawuda, ñoom ñëpp Daawuda jur leen, dañ ko war a donn. Bu dee ci nii ñuy miraasee ci lislaam, ay soxnaam dañ ko war a donn. Waaye wa warisa Suleymaanu Daawuda, Suleymaan donn na Daawuda. Jàngal aaya bi continué. Ba mu doonee Daawuda, lu ca topp? Wa qaala yaa ayuha nnaas ullim naa xam-xam, ullim naa xam-xam la doon ci moom. Ullim naa mantiqa tayri wa uutina min kulli shay. Gis nga, lii Yàllaa ko ko jox, waaye du alal joo xam ne wa uutina min kulli shay. Kan moo ko jox kulli shay jooju? Borom bi subhanahu wa taala. Aaya bi leer na nañ, waaye du alal joo xam ne baayam Daawuda moo ko fi bàyyi mu di ko donn moom kenn walis yeneen mbokkam. Inna hada la huwa alfadlu almubin. Fadlu mubin bi mooy lan? Mooy nubuwa gi, mooy xam-xam bi, mooy nguur gu rëy gi ko Yàlla jox, waaye du alali àdduna de, du alal. Kon aaya bi mooy dëggal la Sayyidna Abu Bakar waxoon ne yonent bi nee na ab yonent duñ ko donn. Daawuda bu doon ku ñuy donn ci alal, ay doomam, ay soxnaam yépp dañ koy donn, waaye Suleymaan la borom bi subhanahu wa taala wax ne moo donn Daawuda ci yonent boobu mu nekkoon, dollil ko ca ak nguur ak yeneen ak yeneen. Kon mbokk yi, yaakaar naa ne loolu leer na. Beneen ba ñu ne Zakariya nee na Yàlla may ma doom joo xam ne yarisu nii wa yarisu min aali Yaqub. Ñàkk a dégg ak déggin wu wéradi ndeysaan moo gaar ñiy wax lii, waaye xool leen aaya bi, jàngi leen taarixu Zakariya mi ak Yaquba, yan jamono lañ doon dund ku ne ci ñoom. Zakariya doon ab yonantu, woo aw nit, dugal leen ci diine, yar leen, jubal leen, ñu nekk ci mbaax. Mu dem ba màggat, yëg ne ab diggam mën naa am jege na, te bu faatoo nit ñi dootuñu am ku leen di jàngal ak di leen yar ci lii mu yar leen, mbaa duñu réer sànku. Mu ne rabbi inni wahana al azmu minni washtaala rasu shayba. Yàlla, màgget naa, samay yax doye dina, sama bopp béjjaaw na, mësuma laa ñaan ma yow ma. Yàlla, wa inni xiftul mawaliya min waraa'i, ragal naa njaboot gii may bàyyi sama gannaaw ñu sànku réer. Sama soxna saa ngi nii mënta am doom, wa kaanat imraati aaxira. Yàlla may ma koo xam ne mooy méngoo sama mbir sama gannaaw, koo xam ne yarisu nii moo may doon, moo may doon ci lan? Ci njàngale mi ak yare bi, doon ab yonantu comme ni ma ko doone, te bu ñaanu bu nangu ñaan gi ñëwee rek nga xam li ñuy wax. Waaye xool lim ci teg: yarisu nii wa yarisu min aali Yaqub. Aalu Yaqub, Yaqub kañ la faatu woon? Ay doomam faatu, ay sëtam faatu, ay xarnu ay xarnu dox diggante mook Yaxya. Nga xam ne ñooñu bu doon bàyyi nañ fa alal yu ñu doon, alal jooja kenn waxatu ko, ay téeméeri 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 at moo dox seen diggante. Naka la Zakariya di ñaane doom ju doon aalu Yaqub? Waaw, xanaa bu doon alal ju ñu doon kay, balaa muy ñaan Yàlla doom ju doon fe maamam yële, lu tee moom Zakariya mu donnoon ko? Moom kay moo gën a yey ci donnu aalu Yaqub, te donn na leen. Li tax muy wax mooy nubuwa. Waaye bu doon alal, Zakariya du fi fekk alal joo xam ne aalu Yaquba ak moom, rawat na doomam ju muy ñaan Yàlla ñëwagul ci àdduna, naka la fi fekkee alal jooju? Ak bu ko fi fekkoon ndax moo ko war a donn walis ñoom njaboot gañ bàyyi woon? Kon aay yi li muy wax dafa leer nañ ñi. Zakariya lim ñaan Yàlla mooy li ko Yàlla nangul, may ko ko doom ji ñëw di Yaxya doon ab yonantu comme ni mu doonee yonantu moom, wuutu ko ca liggéey boobu mu doon liggéey di jàngal nit ñi ak di leen yar ci yoon wi Yàlla gërëm. Kon ñaari aay yi dëgg-dëgg dañuy leeral, dañuy dëggal waxi yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ne ab yonantu daal kenn du ko donn ci alal. Jàng leen alquran ba mu jeex, amul benn yonantu bu Yàlla wax ne donn nañ ko benn dërëm, benn koom-koom, benn alal ci àdduna, amul. Mbokk yi, ñu bàyyi xel ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi muy wuy ji boroomam, bu doon ku ñu war a miraas alalam comme ni ñuy miraasee yeneen jullit yi nga xam ne duñ ab yonantu, seen maqaama jegewul loolu, kon day ñam fi bàyyi woon ñu war koo donn ñett la. Ka ca jiitu mooy doomam sayyidatuna Fatima radiyallahu anha ak ummahatul muminin waa këram yi ak al Abbas Ibnu Abdil Muttalib. Maanaam sayyidatuna Fatima mooy war a doon ci moom ab nisf, muy genn wàllu alalam. Ummahatul muminin war a doon ci moom ab sumun, la ca des albaaqi bàyyi taxam boobu al Abbas Ibnu Abdil Muttalib war koo donn, mu jeex. Ginnaaw bi ñu xamee ne nag yonent bi bàyyiwut fi alal ju am solo joo xam ne jar na miraas, doonte bàyyi na fi alal ju rëy joo xam ne alal Yàlla la, te loolu daañ ci ñëw, loolu alquranul karim la, daañ ci ñëw léegi. Waaye ñett ñi nga xam ne ñoo war a doon yonentu, lii sayyidatuna Fatima def noonu la ummahatul muminin def, noonu la Abbas def. Sayyidatuna Fatima yónni na Sayyiduna Ali ngir mu laajal ko miraasam ci yonent bi. Ummahatul muminin daje nañ yónni Sayyiduna Usman Ibnu Affan ngir mu laajal leen seen miraas ci yonent bi. Al Abbas Ibnu Abdul Muttalib demal na boppam ci Abu Bakrin di laaj miraasam ci yonent bi, waaye ñoom ñett ñëpp tontu li benn la. Yonent bi nee na laa nuras maa taraknahu sadaqa, ñun yonent yi kenn duñu donn, lépp luñ fi bàyyi sadaqa la. Ñoom ñëpp ñu ànd ci wax jooju. Sayyidatuna Fatima toog këram, Abbas ak ummahatul muminin kadalik. Xadis bi Buxaari nettali nag te ñëw ci yeneen téere yu bari, muy xadis bu wér ci gàttal, nga xam ne sayyidatuna Aïcha mooy nettali bi sayyidatuna Fatima yónnee ci Abu Bakar di ko laaj miraasam, di ko laaj ci alal ji nga xam ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi ca Madina, Fadak ak xumusu Xaybar. Abu Bakar ne inna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qaal, yonent moo ne laa nuurasu maa tarakna sadaqa, ñun yonent yi duñ ñu doon luñ fi bàyyi sadaqa. Innama yakulu alu Muhammadin fi hada al maal, ne alal waa kër Muhammad nag alal ji ñoom ci la ñuy dund, ndax yonent bi noonu la doon defee, noonu lay continuer def. Moo tax mu tekk ne wa inni wallahi, Sayyidina Abubakar mooy gën ci Yàlla, wa inni wallahi laa ugayiru shay'an min sadaqati rasulillah sallallahu alayhi wa sallam an xaaliha allati kaana alayha fi ahdi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wala amalanna fiha bima amila bihi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Man day duma soppi dara ci sadaqatu rasulillah nam ko daan defee, danaa continuer di def nam daan def. Lii la Sayyidina Abubakrin tontu. Alal jooju moo wax ne alal Yàlla la, muy alal jooju nekk Madina ak Fadak ak Xaybar. Mbokk yi, jàngi leen alquran, fekk borom bi di wax ne wa'lamu annama ghanimtum min shay'in fa anna lillahi xumusahu wa lirrasuli wa lidil qurba wal yatama wal masakini wa bni sabil. Jullit ñi buñ demaan jihaad ba gañe seeni noon, màng ci ñoom alal, alal jooju buñ ko defee juróomi xaaj, ñeent yi la ñuy séddale ñi doon jihaad, waaye benn ba moom mooy xumus bi Yàllaa ko moom, yonentu bee ko moom, ay jegeñaale ma ko moom, jirim yee ko moom, Miskin yee ko moom, Ibnu sabil yee ko moom. Lii yaxu alquran la. In kuntum amantum billah, bu fekkee gëm ngeen Yàlla, bu dee ay jullit ngeen. Naka noonu jullit ñi daañ jóg jëm ca jihaad boo xam ne xeex amul, jihaad amul, ñu màng alal. Loolu la alquran di tuddee fayu. Moom ngay fekk ca suratul Hashr, borom bi di wax ca juróom-ñaareelu aaya ba: ma afaa allahu ala rasulihi min ahli alqura fa lillahi wa lirrasuli wa lidil qurba wal yatama wal masakini wa ibni sabil. Lii Yàlla jox yonent bi, alal jooju, fa lillahi, Yàllaa ko moom, yonent bee ko moom, jege ñaalem yee ko moom, jirim yee ko moom, miskin yee ko moom, Ibnu sabil. Kon xumus Xaybar ak Fadak ak yooyu, ñaar yooyu la, muy xumus ak fayu. Waaw, alal ji nga xam ne borom bi nee na alali Yàlla ak yonent bi la ak jege ñaalem yeeg jirim yeeg miskin yeeg Ibnu sabil yi, yonent bi téye woon alal jooja di ko dépassé fii Yàlla wax, di ci dundal ak njabootam, di ci dund ndax moom fa lillahi wa lirrasuli wa lidil qurba, waaye di ci jox jirim yeeg miskin yi wal yataama wal masakin ak Ibnu sabil yi ña ca mat a dimbale, di ci waajal ay jihaad comme ni ko borom bi sante, ndax alal Yàlla la. Alal jooju moom lañ wax ne moom la yonent bi mayoon Sayyidatuna Fatima. Maanaam chia yi biñ xamee ne lënt gi ci bunt bi du jàll, ndax du jàll. Bu chia yi boo jàngee seen téere, ñoom seen ngir jigéen du donn suuf, jigéen du donn suuf. Te gis ngeen xista bi, xadis li ci ñëw yépp mooy Sayyidatuna Fatima lam doon laaj mooy Fadak, xumusu Xaybar ak la newoon ca Madina, yooyu yépp suuf la. Pourtant ñoom seen diine mooy jigéen du donn suuf, nga xam ne kon même buñ miraasoon yonent bi sax, Sayyidatuna Fatima du donn ci li ñuy wax ni yépp. Loolu nag mooy diine chia yi, waaye ci lislaam aha kay, jigéen day donn ci jëpp alal joo xam ne baayam bàyyi na ko fa, suuf ak lu dul suufa ci yépp. Loolu na leer. Moo tax chia yi bu ñu xamee ne kon loolu mënuñ cee génn, lii ñuy bëgg a saxal, bu saxoon ne yonent bi aha kay dañ ko war a miraas, Sayyidatuna Fatima da ko war a donn, lii suuf la. Moo tax ñu dawee foofu, dañoo tëb jógee ci xal wi, waaye far tàbbi ci daay. Daay ga mooy ñu wax ne waaw, Fadak yonent bi da koo mayoon Fatima, yonent bi da koo mayoon Fatima, du sax lu muy laaj doon, waaye Fatima ko moom. Xam nga wax ju yàqoon yi, mbokk yi, jafe naa dégg. Sayyidatuna Fatima yonent bee ko may alal joo xam ne ma nga Xaybar, suuf, ay tool, may ko. Léegi yonentu faatu, mu ñëw di ko laajaat Aboubacar. Subhanallah, alal juñ la may nga moom ko, kala ko mayoon faatu, nga dem di ko laaji keneen. Loolu mooy lan? Lii lan lay firi? Bu fekkee yonent bi moo mayoon alal jooju te loolu amul, soxul fenn ci taarix, kenn mënut koo saxal. Moo tax wax la juñ wax rek, teguwul fenn. Bu fekkoon ne dëgg la yonent bi moo may Sayyidatuna Fatima alal yooyu, ana luy ndey Sayyidatuna Fatima jóg di ko laaj waat Aboubacar? Beneen bi mooy loolu tuuma ju rëy ju ñaaw la jëm ci jëmmi yonent bi. Alal ji gis ngeen Yàlla ne fa lillahi wali rasuli wali dil qurba wal yataama wal masakin wabni sabil. Yàlla wax alal ji fi mu war a jëm, tudd ñii ñëpp. Ñu ne yonent bi daa jël alal ji may ko doomam. Loolu mooy tuumaal yonent Yàlla Muhammad, war na Yàlla, xëtt na ndigalul Yàlla. Subhanallah, Yàlla moo waxal boppam alal ji fan la jëm. Wallahi alal ji nii ko Yàlla bëggee, nii ko Yàlla waxee, noonu la ko yonent daan dépassé. Yonent bi jombante naag di def lu wuuteeg ndigalul borom bi subhanahu wa taala. Moo tax loolu ñi koy wax dañ ko war a tuub. Wax ju ñaaw la, tuuma ju bon joo xam ne ñu ngi koy tuumaal yonent Yàlla Muhammad, bu ñu yëgee ak bu ñu yëgul. Waaye la ca gën a yéemewaat mooy yonent bi dafa bokkoon ci lim tere am ay doom jël sa alal may ko lenn bàyyi ñenn. Loolu ak ñàkk maandu la, te yonent bi moo gën a maandu koy maandu. Xaybar bañ koy ubbi ba jullit ñi dafa am alal jooju nga xam ne mu ngi bokk ci buntu bi fa lillahi wa li rasuli wa li dil qurba wal yataama wal masakin wa ibni sabil. Boobu yonent bi doomam a ngi dund ci kaw suuf ju bokkul ak Sayyidatuna Fatima. Kon bu ñu waxee ne yonent bi dafa jël alal jooju may ko Sayyidatuna Fatima, léegi ana bàyyi beneen doomam, loolu beneen tooñ la, beneen tuuma la boo xam ne tooñ nañ ko yonent Yàlla Muhammad, tuumaal nañ ko ko. Waaye ñoom ñi koy wax, ku ci ànd ak xelam Lamboo am njàng lu mu néew dana xam ne loolu du dëgg, du lu wér. Kon dañoo xam ne lëntu miraas ga moom luñ ca mën a wax rek dañuy perte. Bu saxoon nañ ko bëggee it du tax ñu am lañ bëgg, ñu dawee fa ñëw di wax ak may. Waaye ke bañ ko waxee nag booba lañ gën a tooñ Yàlla ak yonent bi, booba lañ tuumaal yonent bi ak ñàkk maandu, jël alalam di may kii bàyyi kii te ñëpp di ay doomam. Booba lañ ko tuumaal xëtt ndigalul Yàlla, ndax Yàlla moo wax alal ji fi mu koy def, waxaat ko feddli ko, ñu ne bàyyi na loolu yépp moom jël ko may ko doomam. Subhanallah, alal joo xam ne borom bi nee na yonent bi jirim yi, miskin yi, Ibnu sabil yi, yonent bi jël ko may ko doomam. Loolu mooy wax ju yàqu. Kon daal wax ji néew ak bari mooy yonent bi moo waxoon ne ab yonentu kenn du ko donn ci alal, kenn du ko donn ci alal. Yonentu lu mu fi bàyyi rek loola sadaqa la. Moo tax alal jooju noonu Seydina Abubakar wax te def ko, mooy téye ko na ko yonentu téye woon, di ko dépassé fa ko yonentu daan dépassé, loola rek mooy dëgg. Waaye gannaaw Seydina Abubakar loolu moo continué mbokk yi. Seydina Umar ibn al-Khattab loolu la continué, Seydina Ousmane continué loolu, Seydina Ali ibn Abi Talib continué loolu, Seydina Hasan bu leen fàtte ne doon na xalifa yonent bi lu mu néew néew 6 weer, loolu moo continué ba jamonoom jeex. Maanaam chia yi dañuy jam seen bopp, dañuy gaañ seen bopp toujours te duñ ko yëg, ndax lii ñuy wax ne dañuy kaatal waa kër yonent bi. Waaw, lii Abubakar def lu tee ba Aliyun doonee xalifa dindiwut ko, ñëwul miraas yonent bi, booba alal jàng fa ba léegi, booba Fadakang fa, Xaybarang fa, Madinang fa. Lu tee Seydina Ali kon corrigé njuumte loolu ñëw miraas ak yonent bi. Waaye li leen di xamal ne loolu ay caaxaan la mooy lii Abubakar defoon, Aliyun loolu la wéyal. Waaye gannaaw Aliyu nag doomam Seydina Xasan nekk amirul muminin, loolu la bàyyi mu wéy. Lu teewoon mu ne lii kat sama wayjur wu jigéen Fatima moo ko waroon a moom, moom la ko yonentu mayoon wala moo ko waroon a donn, donte faatu na ñun la fi bàyyi, kon ñun ñoo ko moom jël ko, ndax def na loolu? Déedéet, ndax xam nañ ne lee Abubakar def loolu mooy dëgg, defoon leneen loolu mooy wàcc yoonu Yàlla, mooy wàcc yoonu yonent Yàlla Muhammad. Waaye saxaaba yi ridwanullahi alayhim, waa kër yonent bi ñi yaroo ci keppaaru yonent Yàlla Muhammad, dañoo xam diine ji, dañoo gëm te doyloo am yaqiin ci Yàlla ak yonent bi. Moo tax fasuñu yéene wàcc aw yoonam lu toll ni tarfata ayn, radiyallahu anhum wa ardaahum jamia. Kon mbokk yi, alhamdulillahi rabbil alamin, bu ma bëggee gàttal indi xulaasatul qawli liñ doon wax mooy ab yonantu kenn du ko donnu alal jum fi bàyyi, lum fi bàyyi rek sadaqa la ca xeetam. Looloo tax mbokk yi bu ngeen jàngee alquranul karim ba alquran jeex, Yàlla nettali yonantu yu bari, nettali ci ñoom lu bari, waaye waxul fenn benn yonantu buñ masa doon lu toll ni misqaalu darra ci alal. Yàlla li muy wax ci ndonul yonantu yi mooy ku leen donn ca nubuwa ga doon ab yonantu ni ñoom. Waaw kay, loolu ngay fekk ca Suleymaan ak Daawuda, fekk ko ca Yaxya ak Zakariya alayhimu salaatu wassalaam. Nga bàyyi alquran ñëw ci waxi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu wax ci xadis bu wér, xadis bu sax boo xam ne mi ngi jugee ci as-siddiqul akbar, Sayidna Abu Bakr ni Siddiq, ka Sëriñ Tuuba radiyallahu anhu doon way naan Abu Bakr ni siddiqu du sidqi wal wafa, rafiqu nabiyi al Mustafa al gaara am baw. Abu Bakar as-Siddiq mooy dëgg laa kon ba nit ku dëggu ko, koo xam ne du wax lu dul dëgg, du jëf lu dul dëgg, du yéene lu dul dëgg, ku ko xam xam ko ci loolu ba loolu mujj doon aw turam. Du sidq wal wafa, kooku mooy boroom ak dëggu, mooy boroom ak matal kóllëre, mooy ka àndoon ak yonentu Yàlla Muhammad ca xuntima ba muy gàddaay, rafiqu nabiyil Mustafa al gaara am baw radiyallahu anhu wa ardah. Aboubacar nii moo ñu nettali ne yonent bi nee na laa nuuras maa taraknaa sadaqa, ñun yonent yi kenn duñu doon loolu dëppoog alquranul karim. Waaye bam ko waxee it saxaaba yi ridwanullahi alayhim kenn neewu ko Aboubacar déet, ab yonent dañ koy doon, loolu amul. Maa ngi leen doon junju Alxutbatul fadakiya, loolu ay baat la yoo xam ne lenn ci chia yi sos nañ ko, bind ko ci téere ne Sayyidatuna Fatima moo ko doon wax, waaye wax ju bari ja ca nekk ca biir wax ja nga fekk fa ay kàddu yu ñaaw yu bon yoo xam ne jullit bu sàggan sax rus na koo wax, jomb na koo wax, rawat naag jëmm ju tedd ju màgg jooju alayha salaam. Loolu moo lay xamal ne aw sos la, ndax Nahjul Balaaxa, mbokk yi, Nahjul Balaaxa téere boobu jàngkat yi nañ yeewu ci téere boobu. Téere la boo xam ne la ca nekk yépp ñu askane ko Seydina Ali. Bu dee xam-xam la, danga naan xam-xam bu amul ndey la, amul baay, xam-xam bu amul ndey amul baay. Ndax benn waay bu xëy jël xalimaam bind la ko neex ne lii Ali ibn Abi Talib moo ko wax, kooku diggante mook Ali ibn Abi Talib ay téeméeri at dox fa, mënut laa wax ne la lii ci diw laa jëlee, mu jëlee ci diw, amul benn sanad. Ali ibn Abi Talib faatu ay téeméeri at, nit xëy xëy rek jël xalimaam bind la ko neex ne lii waxi Ali ibn Abi Talib la. Mbokk yi, lii mooy caaxaan, lii mooy fooye xam-xam. Moo tax téere boobu di Nahjul Balaaxa loo fa fekk rek peese ko ci alquran, li wér ci sunna si yonent bi, bu dëppee moom alhamdulillahi rabbil alamin, waaye lu wuuteeg loola rek xamal ne wax yi ka ko doon bind dong la. Sayyidna Aliyun dañ na ba set wecc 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 ci téere boobu di Nahjul Balaaxa, nga xam ne la fa nekk mooy takfir Aboubacar, takfir Omar, takfir Ousmane, ak di leen xas, di leen saaga, di leen wax lu bon. Sayyidna Aliyu jommante nag loolu. Kon alquran, njàngaleem yonent bi dëppoog jullit ñi, ñooñu xamal ne ab yonentu kenn du ko miraas. Loolu lañ bëggoon a leeral, ñu xam ne kon Abu Bakrin li ko chia yi tuumaal wax ne dafa war yonent bi jël alalam miraasut ko, xañ ko ña ko waroon a donn, loolu wax la ju bon, wax la ju ñaaw, wax la ju juunu. Seydina Abubakar lim def mooy jaar ca yoon wa ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam jaarale woon, jàngal ko ko ba mu xam ko, yar ko ca ba mënta def leneen lu génn loola. Loolu ci la dund ba wuy ji boroomam. Waaye ma fàttali la ma daan wax, Seydina Abubakar mbokk yi ma nga aljanna, Yàlla nga koy teral. Yow mii toog bëgg a wax ci moom ab safaan ak bëgg koo tuumaal, yow yaa xamagul sa bopp, kenn xamul fan nga jëm ak fan ngay mujj. Waaye ndax doyut la liggéey nga jéem a jaar ci yoon, jéem a jaar ci njub. Wëlis nga fekk koo xam ne bu fekkee jullit nga, gëm nga Yàlla, gëm nga yonent bi, wóor na la ne ma nga aljana, ndax yonent bee ko seede, ñëpp xam nañ ko, ma nga aljana, yow demugoo fenn. Sëg mujj yittewoo ko warut laa doy. Wëlis ngay bëgg a wax ci moom safaan yoo xam ne benn ñàkk a xam, benn ak mbañeel wala ay intérêt, bëgg a dund ci deri jëmm yu laab yu tedd yooyu. Loolu mbokk yi, ab jullit war na koo wattandiku, ab jullit war naa am lu muy jombale boppam. Waaye ku duutoon ab jullit sax tey, nit ku am xel, ku am lu muy bañ, am na wax yoo xam ne sa dëgg-dëgg jaaduwul muy génn ci làmmiñam, jaaduwul muy daw ci ak xalimaam. Hada wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah.